Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey bal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soir nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Pape Ndiaye mi nga xam ne dafa nekk ci Walfadjri te yore fa émission boo xamante ni émission Balance la. Dañu ko dégg mu def benn lu mel ni benn déclaration boo xamante ni dafa wax ne fii ak 2024, yëg ngeen ne version yi mu amoon ci chronique ak ni mu ko daan doxalee dana tourner beneen passe. Passe bi muy tourner mooy ñi mu contrôle tey ñooñu lay bu dee défendre, loolu la ko mën a tuddee, loolu la ko tuddee. Ñi mu daan défendre tey ñoom la jël position pour dal ci seen kaw, ndax gis na yu nuy def yoo xamante ni wax noonu. Bi mu ko waxee nag, ñu bari daf leen a mel ni daf leen a bett ci biir plateau bi, ba ñu ci bari sànni nañ ci kàddu. Dégg naa ci benn jigéen bu ci wax lu am solo, ne ko waaye na tegu ci dëgg rek, na tegu ci dëgg. Réewum Sénégal mu mel ni nga xam ne dañuy wax ne journaliste mooy troisième position wala mooy troisième kii personnalité wala quatrième. Bu nu demee ba journaliste mën a toog di def déclaration yu mel nii, yow ci sa bopp da ngay jaaxle, da ngay jaaxle. Te moom mi, bu leen fàtte ne tëjoon nañ ko fii kaso. Bi mu génnee dafa wax ne position bi ma amoon rek moom laa amoon. Loolu rek la nit ñi doon séentu ci moom, ndax jàpp ne dëgg la doon xeexal, donte doon na def ay njuumte wala mu def ay erreur. Loolu liggéey bi moo koy laaj, ndax leen ko jàppe woon dëgg-dëgg kenn du wax ne du yoon, ndax parce que information yoo xamante ni dañ koy nëbbu, surtout ci armée ak feneen wala ci autorités yi di ko nëbbu, nga génne ko, loolu jàpp naa du rôlu journaliste rek di génne ay kii. Waaye lu mën a am rek, moom na fàttaliku bu baax a baax ne xam ne émission bi mu yor, émission bi Balance la tudd. Balance moom daf cee war a jëlee dara. Journaliste bu nekk tamit ak ku dul journaliste sax, sa métier mooy balance, mooy balance. Balance lenn daal lan bañ ko ci def balance mooy diggante lu baax ak lu bon. Loolu moom bëgguñu ci équilibre, dañoo bëgg lu baax li, balance bu baax bi di gën a daanu, di posé wu toujours, di not. Waaye lépp loo xam ne dafa jëm ci mbirum àtte ak mbirum équilibre, jàpp naa ne daf cee war a balance. Noonu mu wëlbatikoo nag, xam nga loolu journaliste bu ko wax day mel ni li nga doon liggéey dara baaxu ci, ndax parce que bu fekkee kon yaa ngi doon tooñ ay nit ñoo xam ne li nga leen doon wax, li nga doon informer nit ñi, loolu du dëgg. Ñi nga doon jëmale mbir mi ci ñoom, di ñaawal di jëme ci ñoom, ndekete da nga leen doon tooñ, tooñ gu jégg dayoo. Bu fekkee da ngaa bëgg a wëlbatiwaat sa laa bi fas, bëgg a tooñaat yeneeni nit yoo xam ne da nga leen a bëgg a tooñaat, loolu dinañ jaaxle. Rawatina nga jël sa position, def déclaration ba noppi, nga jël benn engagement wax ne kii ñuy wax Moussa Fall, lii ñu koy waxal lu ci bari du dëgg, lu ci bari mësuma gis sax général bu mel ni moom. Dëgg la, ñun xamuñu Moussa Fall, xañ na yow yaa koy xam. Loo ci mën a waxit, bu fekkee ci wax ji la, yow kenn du ci baasewu. Waaye jàpp naa ne Moussa Fall am na ñu la ko gën a xam, ñu la ko gën a maîtriser. Moom ci boppam sax moo la gën a xam boppam tamit. Kon jàpp naa ne moom mu défendre boppam ak mu waxal boppam ak mu liggéeyal boppam, ndax moom réew mi lay liggéeyal, liggéeylu benn benn nit wala benn ñett wala opposition wala pouvoir wala déedéet, moom réew mi lay liggéeyal. Kon jàpp naa di défendre ne da ngay défendre ñenn wala da ngay jëmale ñeneen sa laa bi fas, loolu mooy da ngaa ñaawal sa course, da ngaa ñaawal sa daw, da ngaa ñaawal sa ërwe. Ni nga tàmbaleet baaxut ba sa ërwe bi nga nar a def baaxul, ndax bu fekkee ñii nga daan ŋàññ di leen tuumaal lu ne nga wax ko ci ñoom, ndekete li nga daan wax ci ñoom dara du ci dëgg, dara dara wéru ci. Ndax parce que boo ne damay tourné waat, tourné amut ci journaliste, mooy damaa war a nekk ci yoon rek. Fi man ligne bi ma jëloon daal muy ligne dëgg, noonu laa bëgg a continuer. Loolu mooy kii. Waaye loolu lépp nag duñu fàtteeloo Cheikh Yérim Seck mi taxaw fi ne Amadou Ba ñun ñu ngi koy jàppale, ndax woo na ma.
Yow Maïmouna Ndour Faye woo na la déclaration boobu, ku ko mën a taxaw jël ko. Cheikh Yérim Seck, ku nekk xam na kon position, te loolu jàpp nañ ne ba nekk wax ci ñu bari, wax ci Maïmouna Ndour sax, wax ne woo na ñu bari. Beneen bi ci desaat, ki ñuy wax Madiambal, gis nga ko bis bu nekk mu teg ay tuuma, nekk ci kanamu Macky Sall, taxaw di wax ay nit ay di leen tuumaal, ñu mën koo défendre, mën koo protéger. Loolu jàpp naa ne du lu kii dëgg la. Bu fekkee da ngaa am problème ak justice wala ñi fi nekkoon, da ngaa am ak ñoom problème te tooñ leen, taxawal ci kanamu askan wi nga jéggalu askan wi, ne leen ñii ma daan tuumaal di leen waxal li ma leen wax dëgg-dëgg ay la yéwén du dëgg. Loolu ku nekk bañu ko, ndax parce que liggéey bi loolu daf koo laaj juum. Ana kii nga xam ne moo daan Abdou Latif Coulibaly, ñaata livre la bind jëmale ko ci nguuru Ablaye Wade? Boobaak léegi nan ngeen gis? Te leer na ko ne moom lanu daan dund ci Ablaye Wade di ko dund ci bu dee wàllu xaalis bu ñuy yàq, bu dee kii, jàpp na ne jamono bii leen gën a dund loolu. Bu dee mettit leen gën a dund la moo taxoon mu daan wax, jamono bii leen gën a dund mettit, leen gën a dund mettit. Kon Pape, delloosil sa xel bu baax fii nga bëgg a jëm, te boo jëmee noonu ne damay attaquer ñeneen laay jëmale, yow tamit mbaa ñeneen duñ jëmale. Te loolu lu ci nekk rek, journaliste yi dañ leen a wax ne leen fu ci nekk bala ngeen faa bind wala ngeen fay wax, na ngeen fa teg seen turu sœur wala seen turu frère. Jar na sax bu jaree ak ngeen teg seen turu waajur, bu ko jaree ngeen teg si waajur jigéen. Bu fekkee ne rafet na, bu fekkee ne tey baax ba sol sa waajur bu jigéen la def ci musóor rafet na, solaleel ñëpp. Bu fekkee ne ab laafa la mooy solal sa waajur mu jekk ci moom, solal ko waajuru jàmbur ñëpp. Waaye nag lii nga wax moom du échec la ci journaliste, échec la. Tey déclaration bu bona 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 bon la, bu ñàkk garaat, bu ñàkk niveau, bu detteelu, bu ñàkk xayma, kenn mënu ko. Bu doon ay wax wala bu doon leneen la, dañuy wax ne jur gu ràgg la goo xam mënul tabaski, mënul tamxarit, mënul dara, dara mënu ko, ndax dafa ràgg ba kenn waru koo rey. Sa wax ji noonu la ràgge. Bu doon luy xeeñi tamit duñ ko méngaleeg dara lu dul li ñuy def ca fële, nu mu tuddati, le tan ñi di xëccoo. Loolu dong la ñuy méngaleel sa wax ji. Dangaa waroon a wax daal ci déclaration li ma doon def damay continuer. Bu fekkee ay erreur la nga jubbanti sa bopp, loolu ku nekk sañ na koo def, ndax al addulu ak balance bi nga def, yow yaa yor émission, meilleure émission ci réew mi, ba noppi émission boobu fi mu war a taxawee da nga ne balance la, dangaa bëgg équilibre. Équilibre nag yow mi koy def, boo équilibre wut doo mën a équilibré dara. Kon nag Pape, ñu ngi lay wax ne la duñ la wax ne la kii, waaye position bii nga jël ak bi nga jëloon, ñaar yooyu yëpp benn baaxu ci. Mooy ñii nga da ngay wëlbatiku sa chronique yu saf ya ak yu éloquence ya ak yu nangam, léegi da nga koy wëlbatiku jëmale ko ci nan. Lan moo tax ñii da nga nuy bëgg a wax ne nu léegi ñii ma daan jëmale danoo soppeeku, wala man mii di journaliste bi maa soppeeku, wala ñële ma jëmalee chronique yi 2024 ñoo soppeeku? Am na ku ci soppeeku, wax nu kan la. Ñun nag du nu ñaaw njort ci ñii di nekk ci pouvoir bi, du nu ñaaw njort ci ñële nekk ci opposition bi. Yow du nu rafet ci yow njort tamit, du nu rafet ci yow njort, ndax yow mi nga xam ne yaa nu wax ne nu nangam, suñ fekkee mënunoo bañ a xal mi, comme mënuñu koo bañ a tënk, mënuñu koo bañ a yeew fenn, li ñuy wax mooy Pape, yow ci sa bopp yow lan ñaaw njort, ndax parce que nag yow mi mën a wax ne ñi leen da nga leen daan def di nga ko bàyyi jëmale ko ci ñee, yow la ñuy laaj yow yaay kan Pape, yow yaay kan? Yow yaay Pape bi nu xamoon te mu ñuul te mënoon a chronique, wala yow yaay Pape bi soppeeku léegi, wala dangaa bëgg a def ni waa ji defoon, waa ji nga xam ne dafa soloon mbubb mu weex di jaay tiir, di jaay këriñ te dara takku ko ci, ndax lew loolu nga bëgg a def? Loolu nag bu dee ci Sénégal gii dañuy wax ne lu jombulu la, ndax mbubb mu weex mënoo ko yor, yor pàkku këriñ di jaay, yor tiir di jaay fii te sa mbubb du takk, sa këriñ du takk fii. Loolu nag wax dëgg Yàlla. Waaye ànd ak loolu lépp nag, sénégalais yi ñoom ñu ngi toog di la xaar. Xam nan wax ju yanu maana ak ju yanuwul maana. Am na ci wax joo xam bu ñëwee dañ la koy delloowaat rek baax. Am na ci wax joo xam bu dikkee duñ am soxla. Am wax joo xamante ni dañ koy wéttalikoo suñuy nopp, waaye duñ ci jàpp dara. Kon ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV.
Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.